Waa, xam nga, d'abord sur la communication de Père Max, suñu kilifa la, mais je ne suis pas d'accord.
D'accord, baal ma, d'accord ci.
Sur la communication. Père Max, c'est un icône de la lutte sénégalaise. C'est un icône. Benn, c'est un chroniqueur. Ñaareel bi, entraîneur la. Ñetteel bi mooy éducateur la. Bi Père Moustapha Gueye njëkkee def sortie, man bokk naa ci ñi génn ne Père Max ni mu waxee ak Moustapha Gueye, c'est pas comme ça. Moustapha Gueye n'a fait que citer le règlement. Mais soo génnee, bul ko personnaliser. Moom nii la mës a mel, dafa mës a bañ Siteu, dafa mës a bañ waa Diamaguène. C'est trop dire. Mooy Siteu mënoon na wax wax jooju, peut-être que mënoon na valable en quelque sorte. Un supporter de Siteu mënoon na waxee noonu, peut-être que ça pourrait être valable en quelque sorte, mais un icône comme Père Max, c'est inacceptable. Muy benn. Bi décision bi génnee, dafa def benn réaction à chaud, te kilifa du def réaction à chaud, parce que kilifa bu defee réaction à chaud rek, mën na wax ba wax loo xam ne amaana bëggeewu ko woon waxee noonu. Le mot de c'est Siteu qui dérange, je ne pense pas que c'est le mot adéquat. Siteu dérange qui? Li nekk ci làmb ji ci ay lutteurs ëpp nañu 6000. Il faut aider le lutteur Siteu en quelque sorte. Nga xale soo ànd ak moom, muy xale bi am fugg, am mbooloo, jamono bëgg ko, bul ko abal yenn certain esprit yi, baaxul sax ci carrière am. Déposé nga recours CRD, commission règlement et discipline tranché nañu ne victoire bi ñu joxoon Modou Lo moom la ñu confirmé. Ñu ne lu tax? Mu ne bi Siteu jéggee saakuy, l'arbitre a déjà sifflé la fin du combat, parce que y a une sortie délibérée. C'est pour cela que Siteu jël avertissement bi.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi may dégg, ma jigéen?
Si, bu baax.
Donc bu fekkoon ni que y avait pas une sortie délibérée, Siteu du am avertissement. Mais dès que mu jéggi, l'arbitre ne nii, soo contesté, arbitre bi li mu njëkk def mooy dem seeti VAR. C'est le règlement. Mooy arbitre sifflé na, nga ni ko sifflé bi d'accorduma ci. Ci li ma d'accord mooy yaa chute. Arbitre dara naan ñëw leen ñu dem ñu xooli VAR. Bi ñu seeti xoole jee VAR, arbitre bi gis na ni que vraiment que chute amul. Lu samay wax, wax arbitre bi lay wax ak li nga xam ne mooy PV bi. Bi loolu amee, arbitre waat ne ñu bëre ba confirmer victoire u Modou Lo ci kaw Siteu par avertissement. Modou Lo pourtant jël na deux avertissements. Lan moo ko yóbbee? Moo day topp Siteu ba ci biti, xeex ak moom foofu. Sortie délibérée la. Moo waral mu ñetti avertissement pour Siteu, deux contre Modou Lo. Maintenant, est-ce que waroon nañu defaat appel? Man foofu lay intervenir. Siteu dafa war a concentrer sur d'autres horizons, d'autres horizons, maanaam yeneen perspective. Siteu n'est pas le seul lutteur bu nekk ci arène bi. Il n'est pas aussi le plus brillant. Du moo fi mën de, déedéet. Dafa am lu ko Yàlla may, mooy Yàlla may na ko mu doon soppee ndaw ñi, di mbëru gox. Waruñu ko bàyyi rek mu nekk ci cercle benn combat bi avant, pendant et après. Te c'est ça qui risque de se passer. Mooy Siteu a préparé Modou Lo 7 mois avec une préparation intense. Sama classe ki ne woon amul benn argument face à Modou Lo.
Siteu ñëw bés ba metti lool, mu génn ca war a noppalu, dugal recours, loolu nekk ci beneen coow pendant une semaine. Tey bu ngeen dugalaatee appel, yoon may na leen ko nag. Ah, mais ni ma déggee ñu wax mooy il ne compte pas s'en arrêter là, parce que déggu naa le président de l'école de lutte Lansar, grand Cheikh, mu ne même bu ñu dugalee appel, CNG confirmé. Saay Jaañ français géwél la, déggee ko noonu rek, ah mettiwul. Nee na même bu fekkee CNG dafa confirmé, bañuñu ci ba dem ci tribunal du sport, mooy le CNOSS. Kon donc il ne compte pas s'en arrêter là, alors que c'est un combat. Siteu a du mérite sur ce combat là. Donc lan la lay jox ma jigéen? Mooy que bi ñu bëree, couronne bi lañ doon bëree. Wax naa fi lii.
Waaw, dëgg la.
Ils étaient très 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 très, xaw ma nuñ koy waxee. Dañu gëmoon ni Siteu sera le nouveau roi des arènes. Waaye et puis ils étaient très obsédés par la couronne. Moo taxoon man la Siteu buy bëree ak Modou Lo, bu mu bëree si couronne bi, bu mu bëree si un combat royal, na ñëw bëree ak Modou Lo. Benn dina dévaloriser Modou Lo, da koy dévaloriser, wàññi ko, parce que bu boobaa li mu gëm mooy Modou Lo mii mbër kese la comme man, war naa ko mën a daan. Mais pourquoi vouloir ça après bëgg yan booy bi, xam nga? Gis nga.
Mais Baal ma, Père Max nee na Siteu il n'a rien demandé ah.
Waaw, mais xam nga
préparé yeneen combat, mais ñoom ñoo nekk di demander li nga xam ne peut-être loolu la ñu yaakaar.
Waaw, xam nga ma jigéen, même bu fekkee ni Siteu n'a rien demandé, mbir mi ça va peser sur les épaules de Siteu.
Waaw, c'est vrai.
Et celle de ses supporters. Mooy saa su ne peut-être yaa ngi leen di dundaloo yaakaar boo xam ne jàpp ma ne que la CNG dina ci wàcc. Beneen bi, yaa ngi traîner benn affaire boo xam ne alors que Siteu dès à présent dafa war a focus avec tout son staff ci combat bi war a dox ci diggante ak Balla Gaye 2, parce que neex na xarit dina am. Xëj na booy bi am na benn chance, mooy il a une mère bu yaay ji dama ko gis dem mu wax, dama jooy.
Dafa bëgg Balla Gaye.
Oh non, waxuma sax Balla Gaye, waxuma Siteu, mais la dame, mère bi.
La biir gi ci moom.
Une femme pure.
Macha Allah.
Macha Allah, mag mu yaru, mag mu baax. Billahi, barki borom Touba, yaayu Siteu dem bi ma koy sitaan mu yox bi sama rangoon ji tuur tey ma ko noonu la mel.
Ndeysaan, macha Allah.
Billahi, du lu muy wax nii pour écran de. Elle est comme ça. Nee naa Siteu dafa am chance bu rëy, mooy elle a une mère.
Ndeysaan.
Gis nga ñun ñi nga xamante ne que tey suñuy yaay dañu jiitu, bu ñu gis yaay ju mel ni Siteu, on ne peut pas se dañuy suñu yaram dafay daw.
Ndeysaan.
Une mère, yaay ju wane ni que yaayu ñëpp la, sans exception.
Macha Allah.
Mère bu amul yëgul boppam, un vrai talibé tijaan. Waay waay, yaay booy guddal fan.
Wallaay, amiin yaa rabbi.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Mère bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi.
Amiin.
Siteu am nga chance am ndey ju mel ni ji nga am, barke Xaadimu Rasuulullaay. Beneen bi ci des mooy lan la ñu préparé Siteu ba tax défaite bi Siteu mënu ko wanaas ak son
Mais est-ce que yaakaar nga ni Siteu moo ko mënul wanaasu wala staff bi la? Comme staff bi nee nañu Siteu demandé wu pour ñu déposer seen recours, mais ñoom ñoo ne di def.
Xam Mën nañu ko def sans l'avis du lutteur. Ma jigéen, Siteu bi ñu koy préparé, dañ ko waroon préparé ci cas de figure yëpp.
Gañe mën na am comme ñàkk mën na am.
Gis nga Omar Kane Reug Reug bi mu bëree ak Sa Thiès, am na ci ay magu caaro yu génn confirmé nekk Sa Thiès daanu ko. Coow li na kur maanaam ba yóbbaale booy bi sax ci loolu. Bi ma génnee dama ne ko Omar Kane, mu ne ma waaw, ma ne ko tu es un champion.
Nañ la dimbali nga am l'âme et l'esprit d'un vrai champion. Bis boo ko amee, man je sais que tu iras loin. Mais te loolu moo ko indi li, c'est un champion du monde. Siteu xale bu tuuti la. Li ko dese ci kanamam moo ëpp foofu li mu wees. Buñ ko gëmloo ni que budul couronne bi du leneen, budul Modou Lo du leneen. Siteu waruñu def ci bopp bi dañ la bañ, tu déranges, buur bëggu la, chroniqueur yi xew léegi dañoo juux ci làmb, yow rek la ñu bañ, xamuñu dara, dafa am ci lobby bu ñu bokk, dafa am ñu ñu gëm, dafa am ñu ñu àndal, dafa am ñu ñuy topp, yow la ñuy xeex, c'est toi qui dérange. Déedéet, du taala suñu làmp boobu bi ci digg bi taal ko. Donc pourquoi? Mais Siteu xale la. Siteu mën na daan Modou Lo, ko Modou Lo mën na ko daan. Mais est-ce que Siteu keroog ñëwoon na pour daan Modou Lo? Man pour man sama xalaat, Siteu keroog dafa ñëwoon pour génn ci Modou Lo, mais ñëwul woon keroog pour daan Modou Lo. Et puis Siteu dañu yàq làmbam, loolu mooy dëgg.
Ci naka, sëñ Ngor?
Nañ ko bàyyi mu demal boppam, jël ses propres responsabilités. C'est un combat royal. Mais soo ko nee bul ko song, bés boo ko songee da lay daan. Te Siteu wut si, Siteu moo wut si. Déjà xoolal ma jigéen mentalement. Mbër moo indi mu ne la père, nga ne ko naa, mu ne la bàyyi ma ma jëflanteeg waa ji ndax may xale. Nga ne ko bul ko def, bés boo ko songee da lay daan. Déjà am na loo semé ci xel mi.
Carrément.
Siteu avait l'opportunité, Siteu keroog avait toutes les atouts, mais gëmul woon ni ko war na mën a daan Modou Lo. Maintenant Siteu lu ko def contre Lac de Guiers, nga ne jàmbaar la, gaynde la. Mu def contre Modou Lo, nga ne jàmbaar la, gaynde la. Mais mënta ne quand même di jaay. Xam nga dëgg nag alal Yàlla la.
Dëgg la.
Mais Siteu pouvait mieux faire parce que moom moo soxla woon, moom moo doon wut si, moom moo bëgg nekk un roi des arènes. Maintenant yooyu yëpp jeex na. Bàyyil booy bi mu dellu ci entraînement am. Nga ne ko am na leneen lu lay xaar, parce que Siteu bu amaatee troisième combat bu mu ñëwaat bëree sur cette façon de faire là, jàpp bëri dana gaaw amaat combat.
Ah bon?
Promoteur yi mënuñu la fay plus de 100 millions. Nga ñëw doxalee ni nga doxalee ba pare tu te cries jàmbaar nga. Dañuy wax dëgg rek ma jigéen te Yàlla tax. Donc aidons le gosse mu reprendre tous ses esprits, gëm ni que xëj na peut-être Modou Lo am na ndam ci kawam, amul problème, man xale laa, war naa mën a liggéey ba bëriwaat un combat royal. Mais pourquoi pas? Mais nga bëgg ko ñëw bëgg a dugalaat benn recours nangam nangam, après toppaat ci buñ la altelee ñàkkal foofu nga taxaw ne voilà dañ ñu bañ, dañ ñu xeex, c'est Siteu qui dérange. Le mot c'est Siteu qui dérange, ça sonne mal à l'oreille.
Yow phrase boobu moo lay
Non, ça sonne mal à l'oreille. Siteu bu ñu ko gëmloo ni que tu déranges nangam ak nangam ci làmb, non, non, non. Siteu dafa ñëw fekk fi làmb, day dem suba bàyyi fi làmb. Yow yaay xam, yow mi koy coacher wala yow mi mu yaakaar ne kilifaam nga, yaay xam li nga xam komp ko. Ndaanaan dëgg day xam komp. Ndaanaan du lu mu xam wax ko, ndaanaan du lu ko metti mu wax ko, ndaanaan du koo bañ mu wax ko. Ndaanaan day xam bacca doxal li mu war a doxal. C'est un champion. Fii mu ñëw tey bi indi ko fi tey, stratégie bu baax moo ko fi indi. Mais bu doon ci calculu combat, est-ce que dina fi gaaw a yegg si? Dañu wante dëgg. Donc bu ñu abal booy bi xel moo xam ne amu ko, ne brisons pas la carrière du gosse. Man sama wax dafay leer, ñu ngi koy mëne ci bateau yoo xamante ne que ci yàq carrière am la jëm. Man buur maa ko wax. Ça pour autant ñu bàyyi ci xel, bu ñu nekk ay nit yu euphorique, du ñu nekk ay nit yoo xam ne dañuy demee ci le sensationnel quoi.
Non, booy bi Modou Lo teg na mbagg bi mu tegee mbagg ñoo bañ Siteu daan na ko, jeex na, c'est Siteu qui dérange. Bu ñu déposé recours bu jàllul dañuy déposé, alors que Siteu devait se préparer pour am yeneen combat. Siteu, ce combat là n'était pas le combat de sa vie. Tapha Tine en 2016 bëri na combat royal ak Balla Gaye, ñàkk ko. Pourtant ba tey bëri waatul combat royal, taxul mu ñàkk di gëm Yàlla. Donc il faut que ñu dimbali ma jigéen le gosse. C'est un champion. Nañ ko bàyyi mu am l'âme d'un vrai champion. Bu ñu ko dugal ci gangrénage yu bañante. Ñi ñu jàpp ne que dañ bañ Siteu, muñ bañee Siteu lu mu leen yokk ak lu mu leen wàññi. Bokk ñoog Siteu reer, bokk ñoog moom añ, mayante wuñu dépasse. Siteu làmb moo koy may. Et puis boo nekkee charge ci benn milieu bu ñu mel ni làmb, léegi di nga am loo naqar sax nga waraasu ko. Mais bu ñu gëmloo Siteu ne ko waa làmb dañ la bañ, buñ ko gëmloo ne ko waa làmb dañ lay xeex, buñ ko gëmloo ni que chroniqueurs yi bëgguñu la, buñ ko gëmloo ni que CNG bi bëgguñu la, c'est toi qui dérange. Non, non, Siteu est trop jeune pour yenu xeetu wax yooyu wala demaale ak xeetu esprit boobu. Siteu fekk naa combat moom contre Guy gi, ab xeer ca tribune ba la jógee dal cëb jëba mu toj. Siteu wàcce laafa ba mu solo dem bëri ji. C'est un tarkinda. Un tarkinda restera toujours un tarkinda. Mais bu ñu yàq mentalité boy bi, bu ñu ko yàq. Sadio Mané xaj ñu ko fi ballon d'or, lu mu yàq ci carrière am. Combat bi doxoon ci diggante Francis Ngannou ak Tyson Fury. Tout le monde a vu que Francis Ngannou avait battu Tyson Fury. Lu mu yàq ci carrière Ngannou? Dafa se tourner vers d'autres horizons. Donc laissons le gosse poursuivre carrière am ci ni mu waree, sans pour autant ñu wutal ko ay noon ak i ennemi. Siteu koy bañ, loo koy bañee ci lan? Comment? Naka? Donc Siteu ne mérite pas d'être encadré de la sorte. Il mérite d'être encadré par des hommes forts, ay nit yoo xam ne moom li mu manqué le saa bu gëstoo gis ko ci ñoom, mooy le sens de la retenue.
Macha Allah. Alors Doudou, rapidement, yow it, est-ce que xaaroon nga ñu déposé waat beneen recours ci combat bi?
Jërëjëf Mass. Xëy na mooy li ñu wax keroog rek, yor nañu seen xaalis, mën nañu dugal recours, yoon may na leen ko, def nañ ko. Am na lu leen yoon mayaat, defaat nañ ko. Nañu yónni yàgg rek seetaanaat. Waaye fi làmb nekk, defe naa ni ñu ngi koy bëgg a wàcc.
Maanaam?
Père Max na xam ni moom du Siteu kese la yor, yor na yeneen booy yoo xamante ne ñi ngi ñëw te bëgg nañu mel ni Siteu, wala am na yeneen booy yoo xamante ne ñi ngi jàmm gën, bëgg nañu mel ni Siteu. Yoon wi du fii, du ay recours dugal kii, na dem entourage, jëlaat booy bi, tegaat ko si yoon boo xamante ni ne ko yàgg Modou Lo jeex na ba ngeen ko bëre ci bés bi la jeex. Instant bi sa digganteeg Balla Gaye la ñuy waaj, wala sa digganteeg Eumeu Sène, ba sa digganteeg keneen. Mais pour man lii ñuy def xëy na nag yoon la moo leen ko may, yoon mënta ñàkk, nañ ko bàyyi mu dugal rek, ñu yónni yàgg. Waaye ni ñuy waxee nag taxul ñu ne Modou Lo la ñu faral wala Balla Gaye la ñu faral wala Siteu. Dañuy wax li nga xamante ni moom la ñu gis rek en tant que ay nit, en tant que borom xel yu tuuti, yu sell, yu tuuti. Teewul ñun defe naa ni ñooy nekk seen biir ñoom ñooñu. Moo tax lépp luñ si wax rek, na laa ko mën a waxee, day doon loo xamante ne dañ koy segg avant ñu ko wax. Li ma la wax léegi, ñooy nekk seen biir, ñooy dem sa stade ba, ñun ñoo leen di jege si face to face yi. Mais tey Siteu na xoolaat entourage am bu baax a baax a baax. Bëre na combat royal, da nga bëre combat yu mag yëpp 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 yëpp, nit ñi jéppi la, te gars yi waxuñu ko dëgg.
Kan, Siteu?
Siteu. Ñenn ñi dañ ko logal Lac de Guiers 3 lañ ko tuddee. Bëre woo da ngay daw, te yooyu neexul. Te Siteu li boot si ginnaawam dafa bari. Dañ ko wax te dee, nañ ko wax dëgg te Yàlla tax. Ñi ànd ak moom tamit ñu xoolaat seen bopp. Siteu am na ñoo xamante ne mi ngi ànd ak ñoom, teewul mi ngi leen di wax dëgg ci biir wax ji. Mi ngi laan leen seen wax yi ngeen di wax maa ngi koy déglu, Waaye li ngeen di wax du noonu. Na xoolaat entourage am, ñu gën ko jàppale. Père Max nag, comme ni ko buur waxee, chroniqueur la, teg si entraîneur la. Day manager. Te am na yeneen booy yu mu war a manager yu ñëw. Kon na jàppale booy bi.
Dëgg la.
Na jàppale booy bi. Su fekkee ni nag booy bi bëgg na nekk fi gars yi nekk au top. Troisième combat am bii di ñëw ci grand gaillard yi. Billaay, bu su amulee victoire, gars yi dinañ ko weddi.
Ëpp naa def.
Ah non, munoo ñu lay fay ay 100 millions ci mbër, 125 millions grand combat. Soo ñëwee kenn du gis li ñu bëgg. Amateur yi, billet léegi léegi jaratul 8000, billet 10 000 jëm kaw lay jar.
Ah.
Ama lamb. Lamb yu mag yi léegi billet jaratul 8000, jaratul 6000, 10 000 francs la ñuy jëndee billet bi gën a ndaw.
Wala nga jënd PPV.
Ah.
Wala nga jënd sa connexion seetaan.
Wala nga jënd sa connexion 5000 ba 10 000, 15 000 pour mën a seetaan. Amoo lu la neex ci grand combat.
Dëgg la.
Na xoolaat boppam, xoolaat entourage am. Loolu lañ koy wax, mënta ñàkk.
Ndax mënta ñàkk.
Ah, sunu xarit Thierno Loum mu ngi lay nuyu, ma jigéen ah.
Thierno Loum, ziar nañ la.
Le grand malfaiteur, di nuyu Doudou Thierno Loum Thiat Daouda Fall, nit ku baax ndeysaan moom itam ah.
Ziar nañ la bu baax a baax.
Moom boo waxee naan man bii pro laa bokk ah.
Suñu góor la.
Te wax dëgg Yàlla, saa su ne mu jëfe ko.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Saa su ne mu waxe ko. Kon Thierno, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa
Man ma jigéen, ban point ci topp? Adja Mana, nuyu naa la.
Ñu wa Adja Mana, bëggee nañ la. Ñu dem Côte d'Ivoire. Ah, balaa ñu ci commencé wax, ñu féliciter déjà suñu mbër yi demoon foofu. Ah, ñu daanoog ñu daañu ñu daan yëpp, ñu féliciter leen bu baax a baax. Ah, sëñ bu.
Xam nga ñun Côte d'Ivoire nag, ñun invité wu ñu woon nag, man ak Alaaj Sàppali.
Waaye garaawul, ñu féliciter leen.
Dëgg Yàlla, xamuñu fa lu bari. Gis nañu daal signature bi. Comme si comme ça, waa neexoon na wax dëgg Yàlla.
Neexoon na.
Xam nga dama mën a tooñ nag te gars yi léeg-léeg ñëw, mais quand même Boy Niang jokkalante na ak Reug Reug.
Mais balaa ñu dem ci Boy Niang ak Reug Waaw.
Ñu ñëw ci MMA bi. MMA bi.
Waaw.